La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Loo xam ne xam naa ci dara, ndax jàpp naa ne sëñ ña ko sosee moo ci bokkut tam, sori ma ci woon, sori ma fa woon. Xam naa fa mu tàmbalee ca Tiwaawan ba ni mu egsee fii. Fii it at mu ne sëñ bi dama yónni ci sëñ Muntaxa, dem yónni ci sëñ Basiru, ba ne sëñ Basiru wàcce, sëñ Ngounda mii di ko taxaw. Waaye li sëñ Muntaxa wax de mu sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue bi mu ne nañ ko denc, nañ def nangam. Waaye nag sarax si bu ñu ko weesalee tey, ndax bis bi kat bis bu màgg la, bis bu rëy la, ndax bis bu Cheikh Ibra la. Kon nañu def sarax si. Ginnaaw mi ngi taamu nag sarax si ci bis bi, ndax nu bis bi toll, ñu yónni si waat nu war fekk ñëwaat, war koo ñëwaat ci bis bi. Kon nag ñu xam ne ku fi teew ku nekk mën ngaa rafet njort te fedd pas-pas te tas ci barke Cheikh Ibra ci lam liggéeyal Sëñ Tuubaa ba luñ ko wooteel mu rëy màgg. Bis bi itam ñëpp ku fi ñëw danaa pas-pas liggéeyal Sëñ Tuubaa tas ci barke Cheikh Ibra. Ñoo ngi ñaan nag sëñ Ngounda mii nga xam ne moo fi teewal sëñ Basiru te di ko dundal ni ko sëñ Basiru daan dundale ba bis bi toll ni mu toll, yàgg ko dundal lool. Te luñ ci ñaan suñu borom nangu ko te àggale ko ci sëñ Basiru, àggale ko ci mag ñëpp, delloo si leen ko ci ak yàgg fi ak wér ak kattan ba mën ko gën a yaatal bu baax a baax. Jërëjëf ñëpp.
La ilaha illallah. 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 La ilaha